Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu am mbégte nuñ koy defee àllarba bu nekk di leen jagleel seen émission bi ngeen xam ne mooy Face à Pape Alé. Ñu bëgg ci waxtaan, waxtaan woo xam ne day jural njariñ askan wi. Tey nag ma am mbégte lool dalal fi Amadou Tidiane Wane. Ñëpp a ko xam, xalimaam ñaw lool, muy bind ci li nga xam ne mooy réew mi nu muy doxee. Mu mujjee génnee article bu am solo boo xam ne mi ngi ko dàkkantale Vautour. Ma jox la kàddu gi nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku téléspectateur u Sen TV. Pape Alé, maa ngi lay nuyu, di nuyu technicien wu Sen TV yëpp ak responsable yi.
Jërëjëf. Tey su ma la waxoon ne la on n'a plus une république en place, yan élément explicatif nga ma mën a jox pour corroborer li ma wax?
Jërëjëf. Li ñëpp yëg moo di République Sénégal ba ñu donn ci tubaab yi, donte ne at yi njëkk ci indépendance amoon nañu les formes d'une république, maanaam séparation des pouvoirs, hiérarchisation, yooyu yëpp. Fi mu nekk nii, fi ñu toll nii ci at 2020, jaxasoo moo am. Jaxasoo boobu nag mooy indi ay nit yu xereñ yu nekk ci appareil d'état bi créer ay principauté ci biir république bi. Mu ngi mel ni am na ay chef de service tey ci république bi yoo xam ni seeni domaine dañ ko def ay nguur.
Comme yan par exemple?
Soo jëlee impôt et domaine, daanaka principauté la. Nga jël douane, principauté la. Nga jël justice, principauté la. Service yu bëri yi nga xam ni mooy war a dugal koom ci réew mi pour njëriñu askan wi, ña fa nekk ñu ci bëri dañuy njëriñ seen bopp balaa ñuy njëriñ askan wi. Moo tax su la Yàlla mayoon nga dem ci waxtu wàcc kanamu service des impôts wala service des douanes, gars yi wàcc, ku nekk taal otoom rek, daa xam ne ñii bokk.
Xeet mooy xeetu oto yu ñuy dawal.
Xeetu oto yu bakkane yi ñuy dawal rek. Waxuma la nag suñ la yóbboo woon na ne diw moo dëkk ci kër gi wala diw moo dëkk ci kër gi, da ngay ne ñun xam nañu réew mi, ku nekk li ngay am ci weer. Grille salariale Sénégal, nit ñi xam nañ ko, donte ne am na ay services yoo xam ni dañu am ay fonds commun, dañu am ay part d'amende, dañu am yi ci laxasu ak ñoom seen ak ñoom seen ak ñoom seen. Am na yoo xam ni yi su nit teglee benn titre foncier, ñaari titre foncier, teg bi ci sa turu jabar, teg bi ci sa turu jarbaat, teg bi ci turu keneen ak keneen ak keneen, war nañoo mën a njort ne li ngay am lépp du sa ñaq dong. République bi nga laajte nag, ñun dañu doon jouer à la république de type français. Ñu dugal ci nag ñun sunu mëninu africain, maanaam dugal ci lu ca bokkul, maanaam su ma bëggee dimbale koo xam ni kii moo ma neex, ma neenal keneen ka ma neexul, par parloo daf ci bëri. Droit bi war a dox bi nga xam ne bi ku nekk ci Sénégalais yi war nañ la jox sa àq ak sa yelleef, loolu moo amatul. Seetal léegi sax wàññeeku na, mais soo fekkente ne da nga bëgg dara ci benn service, soo xamee kenn ku fa ne, Danañu rocce sa dossier ci suuf teg ko ci kaw.
Day gaaw.
Ka amul ku mu xam foofa wala amul koo xam ni kii mën na ko ger, daanaka moom mun na toog ay at dossier am du génn. Loolu ñëpp ko xam.
Lan moo ko waral? Maanaam dafa mel ni le meilleur politicien mooy ku génn système bi, xam les tares du système, wax la ci lu baree baree bare. Mais bu duggee, est-ce que du système bee koy corrompre wala lan moo indi loolu?
Système bi moo tax ma ne élection rek doyatul. Système bi ci boppam. État postcolonial bi fi tubaab yi bàyyi, bañ ko fi bàyyi, dañ ci bàyyi ay fiir. Ay fiir yoo xam ni ñun en tant que africain, en tant que sénégalais, du ñu jaar foofu mu ba tekki, parce que ñoom seen yéene du ñu tekki. Loolu léegi leer na, leer na ne sunu développement soxalul tubaab yi ndokk, mais ñun sunu développement nañu soxal. Que tubaab yi ba ñu bëgg ñu avancer, loolu seen affaire la. Que ñu bëggal seen bopp avancer jëriñooñu, loolu seen affaire la te seen droit la itam. Mais que ñun ñu bañ a bëgg suñu bopp, bañ a bëgg suñu réew yi avancer, bañ a yéene suñu peuple ñi ñàkk ñu avancer, loolu war nañ ci waxtaan.
Parce que réew mi, alal mi fi circuler waroon na mën a doy ba mu tane pour ñëpp, maanaam hôpitaux yi bëri, écoles yi bëri, circulation xaalis bi aw yoon ba nga xam ni danañu yaatal géew bi ba ku nekk mën ci génn. Mais aakimoo bi ko aakimoo minorité population bi, Pape Alé, sunu digganteeg France ëpp na 6 siècles de compagnonnage ak 3 siècles de colonisation. 70 % sénégalais yi dégguñ tubaab. 70 % maanaam jànguñu ko. Donc système bi, c'est fait pour que tuuti ñooy jàng.
Mën a jariñoo ñeneen.
Tuuti ñiy jàng la ñuy jox doole. Tuuti ñiy jàng la ñuy jox doole, jox leen sañ-sañ ak kattan pour duma 70 % yi. Loolu mooy dëgg. Lii dëgg moo di minorité élitiste bi ñu def, moo di ñun ñi dégg tubaab, karawaatu, di dem di ñëw, di jaay maanaa, ñoo toog ci bopp réew mi.
Aakimoo ko.
Aakimoo ko. Et appareil d'état bi ñuy wax, 70 000 fonctionnaires à tout casser, 70 000, on est 16 millions.
Mais ce qui est plus grave, yow da nga koy wax toujours, c'est aussi la faillite même de cette élite.
Élite.
Parce que ñooñu amaana jàng nañ, xam nañ nu réew war a doxee. Mais tey jii booy natt Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba tey jii, da ngay wax ne est-ce que sax nu administration sénégalaise doon doxee taawu Senghor, taawu Abdou Diouf, tanewul sax li ñuy gis léegi?
Ba ñu génnee, ba ñu jëlee, ba ñu tubaab yi octroyé indépendance, parce que man toujours damay wax, décolonisation mooy volonté wu kay décoloniser, ka coloniser woon mooy décoloniser. Indépendance, ki teggi dagg buumu jaam yi moo koy conquérir.
Absolument.
Ñun conquériruñu, dañ ñu décoloniser. De Gaulle moo ñëw Brazzaville nee ñu: "Si vous voulez l'indépendance, prenez-la", ci kaw volonté wu France, ci kaw calculu France. Mais toujours colon bi su lay jox, ñoom dañu am toujours ba tey dañu am ay bureau d'études yuy def prospective. Fii ñu toll nii tey, ñoom nas nañu ay pexe pour fileeg 50 ans naka la ñuy continuer di ñu dominer. Ñun ñu ngi nekk ci ay joxe saaku ceeb, di joxe macaroni, di joxe lii, di dugg di génn. Mayuñu sunu xel àq bi nga xam ne bii xel war na ko mën a am. Sunuy élite politique wóoluwuñu seeni élite universitaire. Du ñu jël xalaatu nit ñi, ñi xereñ, di leen laaj ba ñu mën la xalaat réew mi fan lañ ko bëgg a jëmee dans 20 ans, dans 30 ans, dans 40 ans. Ñu waajal ci wàllu formation, ci wàllu njàng, ñi nga xam ne ñi dans 20 ans, dans 30 ans danañu toll ci université, toll ci liggéey, war a yor réew mi ëllëg. Li am solo ba am solo, Pape Alé, moo di 60 ans après les indépendances, ñu ñëpp dañu war a d'accord ci lenn: état postcolonial dafa faillite totalement, dafa échec totalement. Ñi ko doon animé, ñi génnoon École nationale de la France d'outre-mer, génération ñoom président Abdou Diouf bi, ñoom Famara Ibrahima Sagna, les premiers cadres de la République du Sénégal, ñoom ñëpp dañu waroon mën a toog tey, ñu ñëpp ñu waxtaan, ñoom ñu def bilan, parce que ñu ci bëri ci ñoom tey à la retraite, sooy waxtaan ak ñoom danañu la ne ils ont un bilan mitigé pour ñi nga xam ni.
Mais malheureusement ñoom da ngay wax retraite, mais ñoom ñoo gën ñoo occupé poste yi ba tey.
Loolu.
Loolu c'est un autre problème aussi.
Loolu c'est un problème du mooy encore systémique. Parce que système bi comme du produire, du may opportunité sang neuf, dafay obligé di recycler le sang vieux, parce que la France ci boppam xam na ne am na ay nit, jeunesse africaine, jeunesse sénégalaise, dañu ko weddi.
Mais d'accord, da ngay wax ne la jeunesse sénégalaise, la jeunesse africaine de manière globale, dañoo weddi français yi, taxaw tey jii di ko manifester. Parce que Macron wax na ko sax, ne même la volonté de changer la monnaie, c'est parce que j'ai entendu le message de la jeunesse africaine. Loolu la wax. Mais élite bi ñooy drainer ba tey jii complexe te ñooy décider. C'est là où il y a le problème.
Ma ne leen: yéen xanaa li tubaab yi jàng, ñun suñuy jàngal du ñu jàngal la ci am solo. Mbalit mi la ñuy jàngal, parce que naka la tubaab mën a amee moom mu inventé monnaie am, yore économie am de manière autonome? Ñun huit pays ñu gëmloo ñu ne suñu génnee CFA rek dañuy Dañuy torox.
Dañuy màbb.
Te ñu gëmloo ñu ko, c'est-à-dire que am ay cadres bancaires et économistes, des économistes africains yoo xam ni suñ toogee ak yow dañu lay gëmloo ne Amuñu capacité. Laaj naa leen ko fii, interpellé naa leen publiquement, ma ne man lettre ouverte aux économistes africains: ana ngeen yéen daal, mënu leen toog inventer ñu monnaie boo xam ne bi amul relation organique ak France, mën a traiter avec toutes les monnaies du monde sur le même pied d'égalité, alors que ressources yi ñu am, su fekkente ne monnaie ay ressources moo koy garantir, ressources yi ñu am, réew yu bëri amuñu ko, te ñu ngi ak seen monnaie di dem. Donc école française ak école yi nga xam ni tubaab yi ñoo ko fi bàyyi, dañu dugal ci sunu bopp ne ñun on est des tarés définitifs. Malheureusement bëri na ci sunuy élite ñoo xam ne ñii loolu dañ ko gëm, dañu weddi sunu bopp. Pour ñoom, ñun yi ñu yor du xam-xam. Soo waxee sax, même ci xoolal ci Covid bi, soo waxee sax naan leen sexew, gars yi ne la ya sexew, pour ñoom du garab. Alors que war nañu laaj sunu bopp, bi tubaab bi di ñëw fii di jël ay esclaves, dañ fi fekk ay ponkal.
Comment ils ont fait pour Wér péng, waaw.
Yu wér péng. Naka la ñooñ doon fajoo balaa tubaab bi di fi ñëw? Duñ ko laajte, duñu laaj sunu bopp naka la Afrique doon dunde balaay dajeeg tubaab yi, naka lañ doon def pour jur te demuñu clinique, naka la lañ doon def pour génne doom, dagg cordon ombilical bi, traité ko mu wér, ba xale bi màgg ba nekk waxambaane, ba gars yi mën fi ñëw jël 30 millions de personnes, te continent bi ñi jeexuñu. Naka la ñuy dundee ñun ba tey fii? Ñaata nit ñoo nekk ci àll bi? Da ngay dem ci àll bi nii, ñun ñu ngi nii en zone urbaine, mais da ngay dem ci àll bi fekk pa bu 80 ans di ngénte. Naka la ñuy def? Mais valorisation sunuy savoir traditionnel dañ ko bàyyi, dañ ko d'ailleurs dañ ko confiné ci savoir traditionnel, boolewuñ ko ci science. Su ñu nee la science rek, c'est la science occidentale. La science ak L majuscule, c'est la science occidentale. Ñun li ñu xam pour ñëpp folklore la. Alors ñu confiné ñu ci loolu ba pare confiné ñu ci mbirum fecc. Africain, c'est la danse. Piège boobu ñu dugg ci itam ba nga xam ni xale yëpp dañu bëgg a fecc. Mais li ñu gis tey moo di tey la waalo gën a aay. Mais léegi li ci gën a garaaw moo di toll nañu foo xam ni fii ay directeurs yu ndaw ndawaan yoo xam ne ñii dans un pays normal waruñu yëkkati seen baat ci seen kaw kanamu ministre wala ci kanamu premier ministre wala ci kanamu whatever. Ñooy jël ay position publique ci ay dossiers yu am importance. Te du seen cër.
Hiérarchie dafa am.
Non seulement, en tout cas ci république bi ñu doon, dafa am Hiérarchie dafa am ordre.
hiérarchie.
Ordre bi su demee ba bouger rek, yu bëri dafa yàqu. Naka la nga mën a comprendre problème littoral bi? Waa Perle ak ñeneen, ñoom Makhtar Ba ak ñi ñu àndal ñëpp, depuis ñaata at ñu ngi ciy xeex. Mais chaque jour chantier bu bees. Dafa mel ni dafa am ñoo xam ni ñoom faale wuñu loolu.
Mais nan nga mën a comprendre tamit président de la République dem ba foofu joxe kàddoom na kenn dootu fi tabaxati, te tey lañ gën a tabaxati, te muy kàddu président de la République?
Mais waxuma la loolu, mais fii képp ko xam ni kii jël na suuf littoral, dafa am décret de déclassement. Te décret benn nit moo ko fi signé. Benn nit moo ko fi signé, c'est le président. Suuf yu bëri su ko ci nit amee sañ-sañ, c'est que da nga ngemboo décret. Soo amul décret, DSCOS day ñëw toj ko.
Ñoom dañuy wax ne te waaw, nguuru Ablaye Wade ñoo ko joxe. Mën na leen, mais bëri na lu fi xew ngeen kase ko. Lu tax ban ko joxe kase wu leen ko ba ngeen ñëwee?
Absolument, loolu moo doon le but du jeu. Moo tax ma fàttali la ne bi ko gars yi di songu, dañ ko songoon avec des motifs. Motifs yooyu, peuple sénégalais ne motifs yi c'est valable.
Votel leen.
Votel leen. Kon ñin li ñu doon xaar ci ñoom moo di ne la fa amoon, la fi amoon yépp, ñu dindi ko, indi lu bees. Mais gisuñu loolu. Te loolu il faut que sénégalais yi xool xam ne lii du parce que contre naa diw wala contre naa diw, déedéet. Damay jël kàddoom, xool jëfam, natt. Su ma nattee ba xam ne kii kàddoom ak Jëfam dafa waroo, ma classé ko fa ma ko war a classé, ëllëg ak si biir ma jëflanteeg moom la ma war a jëflanteeg moom. Fi mu nekk nii tey, fii état bi tollu ak difficulté yi ñu am, war nañu mën a rationaliser les dépenses publiques. État bi mënul am train de vie, yenn train de vie yi, parce que on n'a pas les moyens. Ci période bu difficile, nit ñi dañu war a serrer la ceinture, mais ñi war a serrer la ceinture moo di ñi nga xam ne ñi moom la ñu, ñoom la ñu dénk alalu réew mi. État bi, saa yu ñu leen nee nañu su leen Banque mondiale ne wàññi leen, parce que amoon na fi ay at dañu nekkoon ci ay plan d'ajustement structurel. Pour man de, ci ni ma koy liiree, ñu ngi ci plan d'ajustement structurel. Covid bi sax daf ko nar a accélérer.
Accéléré moom laa wax, parce que y aura une récession économique inévitable.
Fi mu nekk nii, kenn xamul ci fu ñu jëm, mais ba léegi dégguloo discours politique bu jël en charge hypothèse yooyu.
L'après Covid.
Opposition dañu kaw tëbu.
Lan mooy du loolu?
Loolu mooy li jaaxal, parce que choc bi dafa metti, ah, choc bi dafa metti. Événement bu mel ni Covid ba nga xam ne bii l'économie mondiale est à l'arrêt forcé, économie par pays, état sont à l'arrêt forcé, boo xam ne bii kenn xamul ban perspective nga am. Te ba tey jii ñu nekk dans un scénario boo xam ni pandémie bi jóge na, wàññeeku na Asie, mu ngi wàññeeku Europe, Afrique la dëgmal. Mu ngi mel ni ñun léegi ñu ngi ci buntu pandémie bi, mais nañ ko wax nit ñi aussi, parce que di maslaa ak di raggante ndigg te du ñu wax nit ñi ne ñun génnaguñu ci li xam-xamu tubaab joxe. Sunuy docteur ci liñ ñu wax, duggaguñu ci mbir mi ba fa ñu war a tolloo ne war nañu mën a ne alhamdulilahi rabbil alamin, te ñu ngi commencé bàyyeeku.
Relâchement.
Ñu ngi
Mais relâchement boobu, mesures yi jël ñoom moo ko indi, moo ko provoqué.
Mesures yu mujj yi moom, man neewoon naa te bind naa ne man comprendre ma. Parce que su fekkente ne ba ñu déparé quelques morts rek la ñu am, nga dëgëral, ñu dem ba morts yi di yokku nga yolomal, nit ñi dañuy mujj ne ah, kon la ñu doon wax rek la, affaire bi amul. Ah, alors que tant que hôpitaux yaa ngi fees, tant que ay dee mu ngi am, tant que wàllante ngi am, dañu war a yokk moytu. Et en même temps, Pape Alé, war na am ay habitudes yu bees yu ñu Covid bi bàyyeelee, donte su demee itam am na ci yu baax yoo xam ni war nañ ko mën a garder. Booleeg yeneen defaraat jikko yi. Li am solo moo di jikko yi. Réew, ay jikko yu rafet Ñoo koy tabax, ay nit yu jub.
moo ko mën a tabax. Mais est-ce que sénégalais yi mën nañ am loolu bu ñu gisee ne yow élite bi lay jiital nekk sa kanam, bu ñu waxee mu dañ? Lu ñuy njëkkante mooy enrichir, protéger sa famille. Fexe ba yow li nga wax sa meññeent, ñoom ñëpp dootuñu toroxati. Te ñu nekk position yoo xam ne biir na leen ne loolu mënuñu koo am bu nekkee ne luubalul xaalis. Kooku man nan nga mën a ñëw joxe ay leçons d'éthique et de morale au peuple?
Loolu mooy li xew. Li xew moo di comportement ñiy diriger dafa war a doon exemplaire. Su nekkee exemplaire ba pare, ñu am ñoom sañ-sañ sanctionner bépp contrevenant. Mais su fekkee yow sa comportement c'est pas exemplaire, ka nga yilif xamal na la. Parce que la plupart des formes d'impunité yi ngay gis fii, dafay fekk ne ka nga yilif su defee naka su dul noonu, soo demee ba koy songu, dana la ne xam nga, xam naa. Su la ko waxul itam, dana la ko xoolee.
Dina la ko junj.
Dana la ko xoolee ba nga yëg ne kii de xam na, xam am na lu mu xam. Te loolu mooy li xew ci réew mi. Dafay mel ni parce que am na ay mbir yuy xew nii, munoo comprendre. Tey ma jëlal la yow, am na dossier boo xam ne bi yaa ngi ci liggéey bu baax nii fan yi, mais dossier boo xam ne bii dafa waroon nekk interne à la Sénélec. Su nekkee ci biir mbedd mi, directeur di tuumaal ancien patron te mu nekk ministre, lu dey ni jaxasoo boobu.
Bu nekk Mais loolu président moo war a arbitrer.
Ah, ma ngoog nag.
Moo war a
Mooy li ma la wax, ñun mënuñu comprendre que fi mu nekk nii ñu tal suñu bopp, tal suñuy bakkan. Ñu war a mën a toog weer te woowu ñu nit ñi ne leen lii moom na dakk tey. Directeur général Munul weere ancien patron di ministre am sur la place publique.
Mais est-ce que du loolu moo gënal président de la République pour?
Dëgg la. Loolu am nañu koy wax en tout cas.
Mooy modèle de gouvernance am, bàyyi leen ñoom ñuy reyante seen biir, moi je suis bien dans mon coin.
Waaw, mais loolu nag dafa war a jeex ci réew mi, c'est-à-dire que réew mi.
Absence d'autorité.
Loolu am na ci, mais am na aussi peut-être parfois volonté perverse boo xam ne bii il faut que nit ñi analyser ko.
Xam nga loo mën a reprocher, amoon nañ Sénégal lu ñu dencoon mu yiw. Mooy yenn fonction yeeg yenn poste yi, ñooñu buñ doon politique sax duñ ko defee nii. Mais forte politisation bi, lu mu jurit mooy ger gu bari, marché luubal pour am xaalis pour mën a gérer base politique.
Loolu d'accord naa ci ak yow. Xam nga la haute administration, ni nga ko waxee. Colonne vertébrale bi, c'était ce que l'on appelle les grands serviteurs de l'État. Les grands commis de l'État. Ñi nga xam ne ñii ci école nationale yi yu mag yi lañ leen daan former, dañuy am code, am éthique, am déontologie. Même suñu faree duñ ko fësal. Même suñ ko faree duñu fësal. As waxuma la nag di am carte parti, di dugg ci àll bi, di dem di ñëw. Loolu moom daanuñu ko waa daan def.
Mais am na ministre yoo xam ne saa boo leen invité, bu ñu toogee ci yow, seen secteur bi ñuy gérer sax bu lu ci wax dara.
Déedéet.
Politique rek la lay wax.
Te loolu loolu dafay fausser règle yi nga xam ni république war na ko mën a am. Xam nga, suñ demee ba fal ay nit, moo tax man toujours àndoon na ak ñi nga xam ni dañuy ne suñu falee nit président, na demoon na démissionner boppu partem. Parce que effectivement soo demee, suñu demee ba fal la, léegi yaa njaboote ñëpp. Man voté wulu ma président Macky Sall, mais mooy sama président. Te su doon sama sago, fépp fu ñu koy wax lu ñaaw, ah, ma taxaw Parce que mooy suma président réew.
défendre ko.
En tout cas su ko beneen réew mun naa nekk ci biir di ñaxtu, mais su ko beneen réew attaqué, war naa mën a am sañ-sañ ne non, suma président réew, xaaral ma défendre ko. Mais su fekkente ne ñoom ci seen bopp won nañ la ne yilifuma la wala faalewuma la, man ñi ma voteel lay toppatoo, loolu dafay jur ci réew, dafay xajamal ànd bi. Loolu nag soo ko toppee ba ci élus locaux yi, suñ demee assemblée, soo demee ba nekk assemblée, au parlement, war nga mën a xam ne représentation nationale sax lañ koy tuddee. Les divergences politiques war na mën a ma nekk un député de l'opposition, benn citoyen ñëw saisir ma, ma porter une cause.
derrière Mais ñoom majorité bi dañuy wax ñoom député Macky Sall lañ, ñoom loolu la ñuy wax. Ils sont pas les députés du peuple, mais député Macky Sall.
Eh bien voilà. Loolu Dañ koy daganal, mais suñ ko réfléchir war nañu mën a xam ne loolu rafetul, parce que pouvoir exécutif, pouvoir législatif, pouvoir judiciaire.
koy dégg saa su ne.
Mooy
Est-ce que loolu am na fi?
Amatu fi, dafa jaxasoo. Dafa jaxasoo complètement, parce que xoolal léegi ni gars yi di passer d'un pouvoir à l'autre. Xam nga, pouvoir judiciaire léegi da ngay gis nga wa ku nekkoon pouvoir judiciaire war a retraité, ñu jàllale la ci beneen, ñu recycler la ci beneen pouvoir.
Ñu recycler. Pour service rendu.
Voilà, yooyu yëpp daf fi am. Am na ci yoo xam ni yàggoon na fi, amoon na fi. Mais yooyu yëpp dañu war a toog tey sans esprit partisan.
Absolument.
Xool sunu avenir u réew, xool sunuy avenir u doom. Est-ce que mun nañu am benn séquence boo xam ni souvent yow da ngay citer Maam Abdou, da ngay teg ay audio am. En 88 lancé woon na fi appel pour que ñu def concorde nationale, mais moom daf ko présenté woon, wax naka la ko gisee, waxtaan ceeg waa église bi, waxtaan ceeg ñëpp, ba ñëpp ne ko ok. Mais politiciens yi lu xas dugg seen loxo te ànduñu ci, danañu la ne en surface ànd nañ ci, après ñu xajamal ko. Mais jot na, parce que réew moom kenn mënu ko doxal ci man kenn. Il faut ñu boole doole yi, mais buñ ko doole ci kaw fen, na fondation yi nekk dëgg.
Dëgg.
Nekk dëgg, nekk yéene réew mi jàmm, nekk itam ñu jox ku nekk sa cër. Mais dafa mel ni
Est-ce que foog nga ne c'est possible? Parce que état de manque de confiance bi am, c'est tellement profond que est-ce que c'est possible?
Li mooy li ma la wax foofu laa la doon wax ne tout à l'heure, ñu bëri ñi ne tekk, parce que bëri na fi de Sénégal, Pape Alé. Man loolu laay wax média yi, ma ni leen man su may seetaan télé yi souvent ak di déglu rajo yi, man ñu bëri ñi ma xam ci Sénégal te naw leen, Te man ak yow ñuy dem di leen sukkal wala di leen waxtaanal wala di jël seen xel, doo leen gis ci média yi.
Jamais.
Réew mi dafa riche. Réew mi dafa riche ci nit. Sénégal, c'est pas le Sénégal médiatique, n'est pas le Sénégal. Sunu réew du ay, bugguma tudd tur, mais du yi ñuy wone sur les sites, la prostitution, la non, Sénégal gën na riche loolu. Ay borom xam-xam ñu ngi fi toog, ay même des anciens hauts fonctionnaires yoo xam ni yii servir nañu la République, seen loxo set wecc.
Am na fi.
Bëri na fi. Ñu ngi toog léegi diggante seen kër, seen jàkk, seeni ay soxla yu dagan, kenn du leen laaj, ñu ngi croiser seeni bras di seetaan. Mais ñoo ñëpp laa wax ne daganatul ci ñoom ñu noppi, parce que mënoo bàyyi sa réew muy dox ba dem ba mbëkk ci mur bi nga ne bokkuma ci.
Très bien.
Non, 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 il est temps. Lii xew nii, xam nga fi mu nekk nii, président Macky Sall mandaam des na. Ah, dañuy toog di xoole ba mandat ba jeex, ñuy compter les dégâts, ñaata nit ñooy dee ci diggante bi. Il est temps que nit ñi ñu marquer une pause.
Ku nekk jël sa responsabilité.
Il faut que nit ñi jël seen responsabilité, même sëriñ yi nañu waxante dëgg. Sëriñ yi nañu bàyyi maslaa bi ak ku fi Yàlla teg, Yàlla moo fi teg ñëpp. Mais Yàlla waxul kenn nañu ànd ak nit ci lu dul dëgg. Su nit defee lu dul dëgg, dañ ko war a artu. Mais ñoom tam nañu déggul peuple bi, nañu déglu askan bi, nañu déglu li nit ñi di ruumandaat ci néeg yi, nañu wax ak askan wi, xam li askan wi di jooy, xam metti yi fi am. Soo jógee ci dëkk bi, ngay dox ci dëkk bi, dugal, waxuma la bul soree, dugal ci banlieue bi.
Bul génn Dakar.
Bul génn Dakar. Am na fi ay poche de pauvreté yoo xam ni yii soo fa demee da ngay ne mais xanaa ñii bokkuñu Sénégal. Su fekkente ne nag ñii tëral loi yi di tëral pexe yi, maa ngi ñëw ji ci yoon wi di déglu benn rajo Tiwaawan, ñu ngi distribuer ñu ni ay saaku ceeb, ñii ñaa nga fa depuis 5 heures du matin rang. Maa ngi dégg kenn di ne mais ñoom suñuy joxe affaire bi war nañ gaaw, parce que war nañu sóoraale am na ay jigéen yu fi rang, war nañ dem toggi, war nañu sóoraale ay màgget yu fi nekk 5 heures du matin nga war fa nekk. Ñooñu xanaa ñoom seen xel du xalaat yooyu. Détail yooyu la ñu war a mun a toog. Réew mi dafa soxla changement en profondeur. Changement bi nag du changer ay nit, nit ñi la ñu war a changer ci seen biir. Te loolu nit ku nekk d'abord yaa koy commencer sa bopp, xam ne na ma meloon daaw du nii, naa fexe fileeg déwén ma changer. Nga remettre en question. Mais am na ñu bari ñoo xam ne ñi seen complaisance moo di toog di critiquer nit ñi, mais ñoom du ñu def effort. Introspection bi ñu fi waxoon, wax nañ ko fi ba tàyyi. Ku nekk na nga def introspection, na nga xoolaat sa bopp, na nga mais yooyu yëpp suñ ko xoolee, suñ dañoo nañu léegi nag nañ ñëw ci penc mi. Ñu xool suñu énumérer suñu ay valeur, suñu échelle de valeur. Waroon nañu toll foo xam ni fii su fekkente ne dañuy fal député, dañuy fal nit, war nañu ñëw ci benn quartier, dajale notable ya fa nekk, dajale jeunes yi, dajale femmes yi, xool kan moo leen fi doy ci quartier bi. Nga xam ni moom sax du campagne, ñu dem ba këram nee ko kaay yow dañ penc mi daf la soxla. Mais su fekkente ne soo amee benn sagaru 10 millions, benn sagaru 15 millions, mun a campagne këroo kër nga dugg fa joxe ay 1500, ay t-shirt, ñu lay sifleel. Ba su woote bi nga pëtëm pëtëmee ñu wooteel la, fekk xamuloo A ni B benn te juboo. Ah, gis nañu li fi xew, yóbbu nañu Assemblée nationale ay nit ñoo xam ni waruñu fa woon dem. Sunu der yàqu na ci àdduna bi. Yooyu yëpp dañ ko war a seet. Mais lii ma lay wax ni warul nekk procès d'intention ñu jiiñ diw. Non, ñun ñëpp ñoo war a ku nekk jiiñ sa bopp d'abord. Balaa ngay wax keneen, xoolal sa bopp. Est-ce que lii ngay wax xaw na niru li ngay def? Dëkk bi ni nga ko waxee, ñu ñëpp xamante nañu. Mais ku nekk na xool boppam. Man samay faute xam naa ko, samay erreur xam naa ko, nangu naa ñëw ci penc bi ne lii ak nangam. Suñ ma nee dañ lay jox nangam, ma ne attanu ma ko. At yi ma toll, suñ ma nee dañ lay dénk nangam, su ma ko attanu, damay ne attanu ma ko. Loolu mooy yoon.
Maa ngi lay sant bu baax. Cri de cœur la woon, mais cri de vérité aussi, il faut le dire, un discours véridique. Merci beaucoup Amadou Tidiane Wane. Di sant, di gërëm mbokku téléspectateurs yi, di leen di daje àllarba ci beneen émission Face à Pape Alé, seen chaîne de télévision la Sen TV. Jërë ngeen jëf.